Président de la République, président du côté européen, Colobane, Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue président de la République, palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne pale ba xaw naa yàgg ay daa. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la waroon fa law la. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, joxal tur beeg sant bi ak fi ngay woote.
Ndiaga Fall, Ndiaga Fall mi dëkk diggante Jéenulu Sil ak Njang Bambooj, jàpp Paalin ma Faal ak Pootu ba ngay dugg Paal ba Sakal, fépp tund woowu, képp ku fi nekk man maa la représenté.
Ah, sëñ Ndiaga, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi ñu toll nii?
Waaw, sama woote mooy.
Ah.
Kenn ku ne xam ne Sénégal dañoo am seen religion wu bopp.
Ah.
Sénégal dañoo am seen diine joo xam ne permettre leen yenn yi.
Ah, comme?
Ñu bëgg, waaw, léegi nag duñu nangu ñu jël, dégg nga maam, affaire góor ak jigéen, mbiri sexe yooyu di ko jàngal suñuy doom.
Mais loolu da ngaa dégg, mais loolu kenn accepté wu ko fi.
Waaye wóorul de, ndax xam nga président.
Waaw.
Mooy président de tous les Sénégalais.
Waaw.
Moom wax rek la man.
Waaw.
Waaye nag ñi ko bëgg a forcer.
Ah.
Bëgg a taxaw dugal ko ci réew bi. Dama loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndax réew mi réew mu maam borom Tuubaa ne, réew maam Alaaji Maalik, réew maam Bu Kunta, réew nit ñu baax ñëpp nekk. Duñu nangu mukk ñu yàq suñu gone yi ci fi ñàkk fayda yooyu. Loolu moom suñu bakkan lañ ci teg.
Mais sëñ bi.
Waaw.
Loolu xalaatu tubaab yi la woon rek, mais Sénégal, président de la République toog na wax ci lu leer naññ, loolu kenn du ko mës a ak nangu ci réew mi ne.
Waaw, man nag damaa bëgg dooleel président ci mbir moom.
Ah.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm di ko sant ci at mu bees mi. Waaye du nangu nag loolu mu wax ñeneen jaar fee bëgg a ñoon jaar bëgg a dugal leneen ci sunu bopp doom yi. Loolu moom nee naa la sunu man bakkan laa ci teg laa wax, man Ndiaga Fall. Maa ko wax.
Man yow kay na sa xol sedd, loolu moom wax nañ ba wax nañ ci ba wax ji daanu na. Moom jeex na tàkk, daanaka kenn waxatu ci, ndax réew mi wax dëgg Yàlla loolu ñëpp koy xeex, kenn du ko fi nangu.
Déet, li ma gën a metti mooy.
Waaw.
Xale bu gën a ndaw maanaam ba xam na nu muy nobante.
Ah waaw, yow moom waaw, loolu la ñuy bañ.
Waaw, xale bu gën a tuuti xam na nu muy wutee gel, xale bu lu mu tuuti tuuti xam na nu muy àndee jigéen ba waxtaan ak moom ba jubóo ci kàddu. Léegi nag loolu buñ ci bëggee dolli nag yàq xale yi, jàngal leen lu ñu xamul woon, lu suñu maam xamul woon, jël suñu cosaan teg ko fee, dañuy wàcc suñu ànd. Loolu duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg, te képp ku bëgg a ànd ak man nag da nga nangu ci lii nga ba ma teg sama tànk.
Ba mais tamit sëñ bi, xoolal borom kër yi ci kër yi.
Waaw.
Ñoom danoo war di fexe ñoom it di ñuy yaree xale yi.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Maanaam doom boo ko yoree ci kër, bul bàyyi rek école, école ba da caa am wàll wu muy def. Waaye waajur yaat dafa am wàll wum cay def.
Hadis baa ko wax.
Waaw, ndax waaw.
Hadis baa ni kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi.
Waaw kay bàyyi.
Waajur wu ne sàmm te boo liggéey dana la doo sàmm sa njaboot. Man Ndiaga Fall nag, doomi Njëng Bambooj.
Ah.
Doomi Jëlul Sulli, doomi Njëng Bambooj, doomi Caari Paaleen Fall, doomi Cileen, doomi ah. Dama ne loolu moom teg naa ci sama tànk, te président ne ko xeex bi taxaw naa ci sama tànk ngir ko xeex la. Du fi am.
Jeex na incha Allah, sëñ bi Fall.
Waaw.
Oui, ma votre correspondant peut-être pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.
Yaa ñàkk kersa di wax wax ju baax ji nga di ko daj.